Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Papaam président Semac banque la bu mag a mag a mag. Léegi Balthazar mii ca banque ba fa la détourné ay milliards yu baree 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 bari. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi Balthazar bi mu détourné, bu leen ma déconcentré waaye. Léegi Balthazar mi mu ngi dëkk ci Guinée bu ñu dëkk bu ñuy wax Guinée équatoriale. Guinée équatoriale nag dëkk la boo xam ne ci Afrique la bokk, mu ngi nekkee ca Afrique centrale. Dëkk bu ndaw la boo xam ne espagnol yi ñoom ñoo leen colonisé, muy dëkk bu am xaalis, dëkk bu bari pétrole nag, dëkk boo xam ne tubaarikàlla 3 millions d'habitants lañ, 3 millions 500 d'habitants lañ. Ñoom buñ bëggee dem Espagne, ñoom soxlawuñ sax visa, parce que dëkk la boo xam ne dafa riche, ah, am pétrole, dafa bari pétrole loolu. Léegi nag Balthazar mi dama bëgg ngeen déglu ma attentivement. Police génnewul vidéo yi de, ndax police amul droit génne vidéo qui que ce soit. Balthazar mi ki génne mu xool xool xool, gisu ci dara loo xam ne extraordinaire na. Léegi ci la jëlee waat téléphone yi ak ordinateur yi, demaat ba ca résidence Balthazar, fekk fa rakkam bu góor, mu yëkkati appareil police jox ko rakkam bu mbokkal ndey ak baay. Léegi bi mu ko joxee frère am bi, ah, frère bi tam daan ne: "Ah waa, pourquoi pas, waa, comme sama téléphone frère la, naa xool." Léegi nag ci la rakk ji ubbee téléphone yi ak ordinateur yi, ci la commencé xool. Bi mu commencé xool, ci la gis les écartements de ça, les jambes en l'air, les cuku-cuku de l'heure, les jigi-jigi de l'heure, les positions de l'heure. Léegi nag bi rakk ji xoolee di gis di choqué wu. Léegi nag li tax vidéo yi génn viral, xam nga ne police tey du jël say vidéo di ko génne, parce que loi bi waxul loolu. Moo tax yéen ñi naan police moom moo dévi, moom moo génnee vidéo Balthazar yi, mais vous étiez très bête wesh, parce que xanaa sax war ngeen a jàng tuuti, parce que loi maanaam homme de tenue balaa nga koo nekk da ngay waat. Police li ñu xam dafa bari ay secret yi ñu xam, mais da ngay waat doo ko dévoiler. Kon police amul droit di publier vidéo qui que ce soit. Ma wax leen ne leen vidéo yi police publier ko, rakkam bu mbokkal ndey ak baay moom moo ko publier. Léegi rakk ji biñ ko joxee téléphone yi muy fiyete, commencé gis les écartements de ça, commencé gis les vieilles positions de grammaire, commencé gis les cuku-cuku de l'heure et les jigi-jigi de l'heure et les bogojole de l'heure. Léegi rakk ji ci lay xoola xoola xool ba yem ci maanaam bosu jabaram. Rakk ji ci boppam moom jabaram la yem ci vidéo am Balthazar mi tubaarikàlla nekk en action.
Di bëgg a jolle jabaram lu neex. Rakk ji choqué wu ne lii mënta gëm, daa di ralenti waat vidéo bi. Léegi bi mu ralenti laate vidéo bi, mu bës muy propre jabaram. Baltazar yaay doomaram, sa rakk joo bokkal ndey ak baay. Njakate moom rakk ji moom mi Léegi nag ci la Léegi nag ci la génnee vidéo yi. Léegi nag bi vidéo yi génnee, léegi waxatuñu affaire détournement bi. Léegi ci la police nag ñëwaat, bi vidéo yi génnee ci la ñëwaat convoqué waat rakk ji, ci lañ jëlaat appareil téléphone yi. Léegi ci lañ ko yóbbuwaatee police. Léegi biñ ko yóbbuwaatee police, police jooy, police bi ni lii moom laa wax lan la, ku xool rek daal di jooy. Njakate ñoom seen propre jabar ñoom la Baltazar tiim. Njakate ñoom seeni propre jabar moom lañ gis Baltazar di leen tubaarikàlla, di leen aj lu neex. Police ba ñëpp yow, ñëpp di jooyandoo, ñëpp di jooyandoo. Yow daal ku tiim vidéo yi di jooy, ku ñëw daal ba yem ci sa parti jabar daa di jooy ne kenn ka paas ne la lan la abal ma, yow it nga jël, yow it tamit njakate yow tam nag sa jabar tamit en action. Police ba ñëpp di jooyandoo, mu mel ni dëj. Njakate Baltazar bàyyiwul sax jabaru am. Hee, Baltazar tu es qui? Te dégg naa Baltazar elle a le bangala de l'heure. Dégg naa c'est le long bangala que vous voulez voir. On peut avoir un bangala long comme ça. Dégg naa looloo tax xale jigéen ñi topp ko, parce que elle a un gros bangala, le bangala de ça. Njakate policier yi ñoom ñu ngay xool vidéo yi, njakate Baltazar ñoom seeni jabar la tiim. Baltazar bàyyiwul sax doomu président Guinée équatoriale bi. Baltazar daal tubaarikàlla ñëpp la cukku-cukku, ñëpp la cukku-cukku. Gouvernement bi ku ci nekk sa jabar, njakate ku ubbi vidéo yi di jooy, njakate yow sa tuur a ñëw, njakate sa tuur a ñëw. Plus de 400 filles Baltazar bogo jolle na ñëpp. Léegi nag rakkam ji mbokkal ndey ak baay, kooku moo publier vidéo yi, moo woo benn site internet ne ko dama bëgg nga publier ma ko, mais du police. Njakate du police. Léegi nag li ci gën a garaaw mooy Baltazar dafa am feebaru quatre lettres bi, dafa am feebaru quatre lettres bi. Léegi nag duulkatu Kumba booy yéeg, duulkatu Biram Penda Njéeme Ali Seynabou, Duulkatu ma Faali kumandaar ma tëx ma balaa dégg fukki bal ak ñaar ne tuy. Duulkatu ndaanaan yi ak duulkatu kumba boo yi naan ay sénégalais dañ cee bokk. Du dëgg. Vidéo yi benn sénégalaise bokk ci, ku leen wax loolu du dëgg. Xam nga tey dëkk bi naroon naa yëngu, xam nga tey da tubaarikàlla. Kaa bi boo génnee Cameroun, génne Congo, génne Gabon, xanaa peut-être mën nga coppati Côte d'Ivoire tuuti ak nee nañ Mali, waaye kaa bi Sénégal laalu ci, taxewu ci, parce que ñii fa ñu dëkk ci Afrique centrale amuñu sax accès ci ñun, amuñu sax accès ci ñun, parce que ñun waa Afrique centrale ñun considéré ñu ñun waa Afrique de l'Ouest. Am na sax ak ay angolaise yooyu ñoo ci bokk, ndax Guinée équatoriale Gabon la amal frontière, presque mook Gabon dañoo am frontière, Cameroun dañoo am frontière, mook Angola am nañ frontière, dëkk yooyu la amal frontière. Kon nag dulkat bi naan fee kaan baak da, loolu lépp ay duul la, loolu existé wul. Dañ leen a bëgg a wax ay sénégalais bokk nañ ci ba ngeen ñëw, bu live bi tàkkee ñu ñëw naan leen dem leen jël leen lien King Saliou bi, dem leen Instagram King Saliou maye 100 000, parce que carte xaalis la. Fi mu tollu naar bi lañ bëgg a dekkal noonu, parce que naar bi temps yi dafa dëgër. Léegi nag buñ nee leen ne ay sénégalais bokk nañ ci, léegi da ngeen di daw ngeen di xaar sénégalais yi, bu ngeen ñëwee ñu ne leen lien King Saliou baa ngi nii Telegram, dem leen ngeen abonné. Est-ce que vous m'entendez bien même? Yaa ngi dégg? Xam nga live bi dañ koo annoncé woon, live bi dañ koo dénoncé parce que Rox dafa toj ndayu kaas yépp. Fii benn sénégalaise bokk ci, benn sénégalaise bokk ci. Kaa bi fii kenn du ko carte xaalis, kaa bi dañ ko bëgg a carte xaalis noonu. Léegi buñ leen nee ñaari sénégalaise bokk nañ ci, ngeen daw, bu ngeen ñëwee ñu naan leen jël leen lien King Saliou, dem leen Telegram, mu ngay maye xaalis, lien baa ngi nii, dugg leen. Naar bi profot sarab nday loolu. Kaawu Baltazar nii la demee. Mali googu ñuy wax sax du dëgg. Ak Jàbba Sora ak musu, te léegi musu léegi day seet, musu léegi ay jinne ñoo ko feeñu, léegi sëriñ bu mag la. Jàbba Sora mu ngay jaay ceeb, Jàbba Sora mu ngay jaay ceeb, ay palaatu ceeb 50 000. Yaa ngi dégg? Musu léegi dafa mel ni comme tàkko moom piki noonu te daan yor jaan yi. Léegi musu ay jinne ko feeñu, léegi musu seetkat bu mag a mag a mag la. Xam nga ne ñooñu taluñu Bartaza, ñooñu taluñu Bartaza. Mali quatre influenceuses yooyu fa nekk, Bisu Siraba, Jàbba Sora ak musu Sora ak mi te laa wax musu mu ngay seet, ay rab ñoo ko feeñu ak ay jinne. Jàbba Sora fi mu toll dem na fin carrière, mu ngay jaay ceeb. Bu dee Koko Emilia, Koko moo Papa na Vemba, moom mu nga ca mariage am. Bu dee Nathalie Koa, Nathalie Koa influenceuse camerounaise la, moom tamit ki mu amal doom Guinée équatoriale tam ci gouvernement bi la Nekkoon, mais kooku instant bi kooku tam dafa def détournement d'argent bañ jàpp ko kaso. Jënd leen ay billets. Léegi da ngay xool indice boobu te loolu duuli kese. Léegi tey buñ nee Balthazar daa am feebaru quatre lettres yi, léegi ñu lim xale ya demoon ca kaan ba. Léegi xale yooyu tamit ni tey jii képp ku leen bëgg mën na leen a daw, foog ne xale yooyu tam dañoo séq ak Balthazar dara. Nit koo xam ne yàq àdduna nit ak yàq viwu nit ñi rek, loolu moom doo fi ñëpp ndayam ameeti. Fii léegi xale bu jigéen boo fi rëkkal, ñun ñooy takku ba dëgër ba mel ni naanaa, parce que xale jigéen yi nga xam ne da nga leen a rey ba pare ñu dee ba pare di dox dafa bari, du jeex du xaaj, du jeex du xaaj. Sos ak duul ak fen ba pare dangaa am sa quelque yoo xamante ne danga leen di protéger, te yow xanaa xamoo ñooñu noonu ngay protéger. Dama ne la ñoo gën a yées. Am na ku ciy génn benn milliard 2% wala 3%. Femme sénégalaise pour moom jëkkëru sénégalaise moom la war a mën a am. Waxal leneen, mais capable boobu moom xale yi moom capable guñu ko. Yaa ngi dégg ay partous yooyu boo koy dégg ay Cameroun nga koy dégg ay partous ay kii, parce que ministre Cameroun yi ak ay ministre Guinée yi ñoom ñoo mel noonu. Ñoom seen ministre yi dañuy dugg ñoom ci boîte de nuit yi, ñoom seen ministre yi dañuy dem ci soirée yi, ñoom seen ministre yi ñoom dañuy dem ci makki yi toog di naan beer. Bokkuñu ak ñun, bokkuñu sax culture, bokkuñu culture, duñu benn. Gis nga xeet gi ay Congo ñii comme ay rabu àll moo tax ñuy lekk ay muus. Ñii bu ñuy saw mbedd dañuy taxaw, dañuy taxaw comme góor. Buñ bëggee saw dañuy aj seen sër yi. Ay meer yu mokk yoo xam ne buñ bëggee saw dañuy aj seen sër yi, sawa sawa saw, buñ paree wàccewaat seen sër yi. Yaa ngi dégg bogo jolle fu mu leen fekk, même bu dee sax ci mbedd mi la, fa lañ koy bogo jolle. Ñooñu kon nga bëgg ñu leen a tëkkale ak ñun, du benn. Bu mu amati duul yi nga fi duul tey, bu mu amati ci àdduna benn sénégalais bokkul. Ñooñu ay golo la ñuy lekk ki muus ki éléphant ak ki crocodile. Te femme sénégalaise dafa seexlu. Femme sénégalais yàpp mbaam sax boo ko dee lekk sax xanaa ni danaan la cam. Xamuñu loolu. Waxal leneen. Bu dee kay entre nous ak nous is okay. Boo ne woon kay xale yi dem nañ, ñoo ngay sarme heure ya, heure bee ànd naag xale bee, influenceuse yeeg heure bee, ma ne la waaw. Waaye xew am rek ngay pëttaxlu noonu di duul naan am na ñaari sénégalaise. Génneel vidéo yi, doo mës a génn vidéo yi. Vidéo yi du mës a génn parce que amul sénégalais. Léegi sa système ñëpp a ko xam. Asalaamaaleykum, maaleykum salaam, am na ñaari sénégalaise pour ñëpp ñëw, 10 000 personnes ñëw. Bu ñëwee nga ne leen jël leen King Saliou lien bi, dem leen Telegram. Fii tey kenn du dem tey ci King Saliou, dañ laa comprendre léegi. Duulkat bi nga doon une deux trois rek yow daal sa àdduna laalante bogo jollante kiyante sans gel nag. Ça fait des années benn solo jaay mbay. Ku nekk yaa moom say dambal, ku mu neex mën nga tëdd ku la neex, loolu yoonu kenn nekku ci. Ku mu neex mën nga écarter nu la neex, loolu yoonu kenn nekku ci. Waaye nga terroriser nit ñi.
Nit sax day bëgg a dugg fenn naan ah mbaa nekkul fii. Ma man calcul yooyu man nekkuma ci de. Man xale yu jigéen yi lay calculer naan la nii, man lu ma bëgg a def man dama koy def, man faalew ma la. Sama limotif sax boo ko yoroo ma ne la ñàpp ci ndayam, boo ko dugalul baalu ma la. Parce que nit ñi dañuy dund, kuy dund da ngay def lu dund. Parce que da nga am sa ñoo xam ne da nga leen di protéger, kenn du leen laal. Te ñooñu noonu nga tëyee noonu ngay protéger, ñoom ñu ngi lijjanti seen bopp di dëbb dëkk ba mel ni bëgg a jóg suul. Nga takku ba dëgër, nga nekk seen avocat, nga ne kenn du leen laal, kenn du leen kii. Ñeneen ñi tamit noonu lañ amee ndey am baay. Fii xale bu jigéen boo fi sosal, xale bu jigéen boo fi sosal ne dafa bokk ci vidéo Baltazar bi, dootoo ko defati. Man maa la défier. Xale bu jigéen boo fi sosal ne dafa bokk ci vidéo bi wala tëdd na nii wala, parce que yooyu noonu kenn mayatu la ko. Allo, ñëwal léegi, boo ñëwal ma daqaandayu vidéo yi nangam sangam di rappi rappi. Xale yi léegi màgg nañ fii, léegi kenn ragalatu la fi. Même sax bu ci sénégalais sax bokkee moo tey, moo tey changer slogan, parce que nit mënoo dëkk ci weer nit ñi tout le temps. Yow chaque jour rek am fit. May wax mu naan ñaari sénégalais bokk nañ ci. Du mës a génne vidéo, du mës a génne. Yow de xam nga ne boo xamoon ne ñaari sénégalais bokk nañ ci, barki Serigne Touba Mbacke, ci saa si ngay taal sa live. Boo amoon preuve mu leer la ne ñii xam nga leen, fi nga toog ngay toog woo leen, allo diw, maa ngi lay xaar 5 minutes, boo ñëwul ci live bi. Léegi ñëppay gëstu fii, ñëpp a abonné ci page ñag yi. Man mii dama ne la fépp laa abonné, damaa dem ba sa xolal, damaa dem ba ci page Kenya yi, dama faa abonné. Barke Serigne Touba Mbacke, bu ñuy wax seen Congo saa naan yaa càppa matako akuna matata a bolingo akuna matata, damaa dem ca Keya, yaa gis, damaa dem ca page congolais ya, falaa dem abonné fa. Seen Congo saa ay mbote naa yoo mama nangaay bolingo ezana déranger la ñuy wax, mais teewul damay dem Google. Ñun fépp lañ abonné, fépp. Ñu nga Kenya ñay làq suwaay xili, ñoo nga ca kii topp kaawu congolaise moom moo gën a metti, parce que banaa rek ngay dégg, a bana a bolingo a ezana déranger a tokos, yooyu rek ngay dégg. Xanaa xamoo congolaise ak sénégalais yi ñooyam, topp seen cas moo gën a metti, parce que doo comprendre dara. Congolais du wax français, li nga laa lay wax. Ñun ñi tam suñuy kaa tam noonu tam la méttee, parce que olof la ñuy wax. Ñun kaa yépp ñun la ñuy topp. Duulkat bi nga doon, ma ne ko ci duulkat bi nga doon, mën a duul ba bëgg a dee naan daa am ay sénégalais yu ci bokk. Mën a duul. Ñun nga xam ne kaa yépp la ñuy topp. Man nga xam damay topp sax ba ay kaawu waa nabi bi, yaa ngi dégg, ay kaawu waa Zimbabwe, fépp fépp laay topp, fépp laa abonné. Fii mënoo fee wax loo xamante ne nit ñi xamuñu ko. Maa la njëkk a fréquenté ñag yi, ça fait 10 ans ñoom rek laay àndal. Mu naan daa am ay sénégalais yu ci bokk. Yow Guinée équatoriale sax, yow buñ la waxee sax ci ban côté la nekk, Afrique de l'Ouest wala Afrique de l'Est sax xamoo ko. Ah yow buñ la nee les pays limitrophes de Guinée équatoriale sax xamoo ko. Leer na ma ne yaa ngi koy doog a dégg tey. Bu demee ci page ñag yi ñëw naan dégg naa dafa am VIH, dégg na. Ñun xool lépp lañ xam. Ñun ñii ñoo ngi seetaan parce que ñun tam dañoo abonné. Fii mënoo fee wax loo xamante ne maa la dàqa topp kaa 107 yoon. Man damay topp kaa bay topp kaa ay sud africain yeeg ñoom Zari Lady Boss ak ñoom Diamonds Platinum ak yaa ngi dégg fu ne, ay Kenya wak ay Uganda wak ba foofu foofu yëpp laay topp kaa. Man bàyyiwuma fenn. Côte d'Ivoire moom dama koo jëlal, Cameroun moom dama koo jëlal, ñooñu depuis 2011 maa ngi leen di topp. May wax mu naan day international fii te fii de tey xale bu jigéen boo fi lim, maa ngi nii suba damay gont, maa ngi lay xaar ba 3 heures du matin, maa ngi xaar ba nga lim fi benn sénégalaise rek, di nga xam ne lépp dëgg la la woon woon ne naan, parce que léegi nit ñi dañoo takku ba mel ni naanaa. Fii koo fi duulalati laa wax dootoo ko defati. Xaaral ma jël demande yi, sama sonn ci wax ci kaa bi daal noonu la demee. Waaw kay, xam naa ne Bantaza moom it ah lii
Baal ma aada cokk mi yow, aada duula ko tee am yaram yow. Duul naa duul, duulkati ndaanaan yooyu nag ci la bokk. Duuli ndaanaan yi Sénégal yëpp yenn na ko. Duul naa duula duul ba amul cokk man. Ci loolu laa amoon la ma ciy wax. Xam naa ne man moom lam ma logal bari nit.
Waaw waaw.
Adamo day duul rek, day yàq deru nit ñi quoi. Vraiment sérieux wul quoi, du nit ku baax quoi. Nit da ngay am loo jombale sa bopp, rawatina ngay Sénégal.
Duulkat la li muy wax xam si dara, day duul rek du maamu di fen, fenkat la.
Duul naa duula duula duul ba naqam amul karawi cokk. Fenkat la, duulkat la, góor góor bang la, baal ma ko mu set.
Xam si dara li muy wax
Waaw waaw.
Naqam bu manqué karaw boobu doomi raam ji.
duul rek lay def. Fen di duul di dajale taykat bi nga doon di duul maamu parce que bekkale bi nga doon fen da ngay def.
Oui.
Nga mel doom fas ak mbaam yaa mën a duul ak Sénégal bëgg buzz fenkat bi nga doon.
Ñëw.
Duulkat la de, bu leen ko may dara.
Waaw waaw. Duulkat la de, benn sénégalaise bokkul ci yëf yi. Kaa bi benn sénégalaise bokkul ci.
Nga génn ne fi sénégalaise bu ci bokk ñu tégg sa ndey.
Waaw, sénégalais bu mu filim rek tey moom dootu ko defati. Xam naa nag moom dina xool ñaari influenceuse yoo xam ne xam nga moom dafa yeb moom di aceke te fi mu toll nii xoolal ak fi mu toll nii wax ji wax ji wax ji xoolal aceke la visé fi mu toll nii. Fi mu toll moom la bëgg a waxal, moom la visé, moom la visé fi mu toll nii.
Bu sañoon tey tey yàq ko de.
Ndax xoolal rab bi bëggul ko am ay 3 millions, rab bi bëggul ko am ay 4 millions. Moom bu sañoon moom rek mooy am ay 4 millions. Te moom ci ay waxu data koy moom ci la amee 4 millions. Waaye rab bi bëggul koy def buzz. Fi mu toll nii aceke nga koy bëgg a rey. Aceke du ma wax ak moom, sama gat newu ci, waaye xam naa ne fi mu toll aada moom bu deewee temps yi aceke moom moo ko rey.
Ki doomaraam la, ki doomaraam la mel ni uwaa tànkam yi ñàpp ndayam.
Parce que bëggul loolu.
Boo si waxuloon Sénégalais rek ma rus doomu xaraam bi nga doon di fen di duul di màmm di mel ni gëlëm bët.
Waaw waaw. Waaw waaw. Mu ngi noonu. Rab bi bëggul ko am buzz. Rab bi bëggul ko am buzz moo tax gis nga kii nii laa wax besti nee naa ko jëlal say gàddu, tôt ou tard dina daanu ci yow parce que bëggul ko am 5000 abonnés. Boo ko commencé am rek commencé naa jëlal bët yi. Rab bi bëggul ko am buzz. Man yaa gis temps yee nga xamante ne dama fii kaa ci la ñëw daal di may dóor ci kaw sénégalais yi. Kii mooy Roqaya, kii mooy caga Allemagne bi, kii Gambien bi moo ko fi kattoon. Boobu maa ngi koy bëgg a rey parce que boobu moom ci kaay mi fayeeku damay ñëw di ko def gratuite, xol bi dagg ba jeex. Mu am occasion rek daal di commencé ñëw tàllaay fam. Man dara safuma, man munoo maa wax dara, man loo ma waxit man ça va. Chéri ci loo nekk yaa ngi jàmm.
Rox nuyu naa la.
Waaw.
Xam nga lu ma lay wax, kontaan nañu ci anticipé bi nga anticipé doomi xaraam ji.
Ah.
Moom damaa bëgg mu xam ne bu dee am na jigéen xameer la ñu doomi xaraam ji mu doon aada moo sonal nañu ay sénégalais yi maa ko leen signalé contact yi ndax duñu am jàmm.
Yow. Aha.
Aada moo sa cott nay may ñu jàmm, koo fi tudd nag dinañ ko lëmbal ci sa biir tuur ak day. Bu amee
Waaw waaw.
Salaamaaleykum.
jigéen rek seen waa kër la, seen waa kër la.
Rox
Waaw chéri.
Dégg nga Rox, kontaan nañu, merci.
salaamaaleykum.
Ñoo ngi nii
Rox
Waaw merci.
taxaw di xaar mu tudd ci kenn rek ñu def sa profil ñàkk ndayam.
Rox barki Rox barki Alxuraan karim, yow rek yaa xam Adamo Sénégal, yow rek yaa ko xam.
Dama dama koo xam.
Barki xolal, yow rek yaa xam Adamo.
Dugg fekk kii wax nga xaar ko.
Gis nga xolal, déggoo ma de, gis nga Adamo comme ay 3000 abonnés da lay iñaane, da lay soxore. Pour moom TikTok bi moom rek moo fi war a am ay abonnés.
Mhm.
Yow rek yaa xam Adamo, billaahi, sànq maa ngi koy bind fii si suuf. Yow rek yaa ko xam. Adamo bëggul ku siiw quoi, maanaam moom bu sañoon moom rek moom mooy siiw quoi, bëggul kenn ku siiw. Li muy wax xam nga la bëgg a taal live am, indi ñëpp dugal leen ci Telegram boobu muy wax King Saliou pour ñu mën a di utiliser.
Déggoo li ma la wax.
Loolu la bëgg.
Dafay woo nit ñi. Boo xoolee yow nit ki, yow nit ki nan la mën a deewee?
Yorul dara, yorul dara Sénégal.
Aziz Dabala dee bu laay fee ba mu yàgg naan dem leen ci King Saliou. 30 000 personnes yi fi nekk, dem leen ci King Saliou.
Waaw, xoolal dèjà loolu.
Lien baa ngi noonu, dem leen ci King Saliou. Ah ah kay.
Noonu lay def. Sénégalais ay dof lan, yeewu woon. Noonu lay def. Bu leen woowee ba ñëw bu bari fa mu dugal leen si lien bi, naan leen dem leen ngeen dugg foofu, da ngeen gis vidéo yi. Te buñ fa demee duñ gis dara, du gis, amul benn vidéo sénégalais. Noonu lay def. Yàqatu der la.
Wa
Li muy def dara baaxu si. Yow rek yaa mën ak moom nag.
billaahi.
Bu ko may dara del doxaan ndeyam rek.
Moom man dama koo faale. Man damay taxaw xas ma saaga maag naan ma sa taat yu dar yeeg rok su piroga diw katt na laak diw man yow man damaa faale yooyu, yow man damaa lijjanti loolu moom.
Non, sénégalais dañ koo ragal. Loo xamal la sénégalais dañ koo ragal quoi, dañ koo ragal. Duñ ko wax dëgg.
Rox, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, chéri.
Waaye ñu ngi leen nuyu bu baax. Gis nga Adamo doomeram la. Fii la fi doon saaga patriote yi ba mu ñëwee Dôme de Paris, patriote yi koj ko. Xola, jëluñu caméra, jëluñu dara, dañoo ñaf ndayam. Chauffeur bee ko rawale, chauffeur bee accéléré jéggi ñaari tali yi. Te bu moytuwul, gars yi ragaluñ ko, ñoo ko ëpp fit, comprendrewul, yëgul lu xew. Bu ñu koy xaar nag du day dof dof. Xola ndigli nag, xola ndigli yëpp la takk téere Dôme de Paris bi. Xam nga dafa ñëw, gars yi njëkk ko dóor, gars yi dóor ko ay fërin, jigéen ñi topp ko, mu daw jàll si biir dugg. Fin bi mu xam ne gars yi ñu ngi koy kar, gars yi xaar ko si ginnaaw porte bi, porte derrière bi fa lañ ko xaar. Garde corps yi ñëw, non du garde corps sax, ñi doon sécurité Dôme de Paris bi ànd ak moom, xam naa da leen fay. Mu ñëw ak moom ba foofu, taxi bi gaare, Uber bi, mu nar a dugg, gars yi taxaw, ñu ne leen eh jóge leen fi, patriote yi la doon saaga. Gars yi wax, ñu taxaw, ñaari gars yi waaf. Gis nga ñaari gars yi doon sécurité de porte derrière bi dellu ruux. Gars yi bëgg a ñaf ndayam chauffeur bi, fekk gaare na, fekk ñun teeluñu ko gis sax. Ki doon taxaw foofu moo surveillé wul quoi, kiñ fa pointé ne ko xaaral boy bi fii, xaaral Adamo fii, fii lay jaaree. Yaa ngi comprendre? Kooku daf la moom tam muy wëri feneen, ñu ne ko toogal xaar, fii lay jaar, parce que xam nañ ñu muy demee. Kooku teelu ko gis nag ba mu duggee si oto bi, ba muy waaj a dugg, juste ñu bi porte bi si la kooku yuuxu nag ne mu ngi nii. Gars yi ñëw foofu, kenn amul caméra, amul dara, à part caméra Dôme de Paris bi. Mais sinon ñun ñëpp jëluñu caméra, defuñu dara, parce que dañu demoon pour ñaf ndayam. Xoolal, ñu tijji porte bi, commencé dóor këng këng, fekk dugg na si biir yére bi yëpp. Xoola day xoola sëriñ, xaalisam yëpp nag, xam leen ni si sëriñ la koy dugal. Yaram bi yëpp ci kaw ba suuf téere la, day tax ba réer. Keneen ki ko jekk woon, xam nga lu mu ko def? Ki ko jekk moom farine la ko këpp. Man xoola mu jëw ma sax dóor, dama doon reetaan. Su ma dégloo nii dina xam kan la ko wax. Moom gars yi tibb aadama, gars yi bëgg a ñaf ndayam, moom mu génnee farine man ba mu te góor la de, ba mu génnee farine bi man ay ree la ma def quoi. Ma ne ko yow kii doo ñaf ndayam, ñu rawale ko. Chauffeur taxi bi moo accéléré deux voies yi, barki Yàlla, man damaa tiit sax, moins cinq mu mbëkk miir bi, ñaari tali yi sens interdit la jël accéléré.
Da ngeen ko waroon a caméra nag.
Non, buñ caméra woon, ñun dañoo dem sans preuve. Xam nga mën nga dem nga caméra, après affaire yi mën na dégénérer, parce que dañ demoon pour ñaf ndayam. Jour boobu noonu boo leen seetloo lendemain Dôme de Paris bi, Adama ba mu demee ba mu defee vidéo, dafa taal di signe rek, yëngal bopp. Ñu bëri komp ñu li mu doon yëngal bopp mooy day naan mooy naa fi moom damaa rëcc. Te bu ñu ñafoon ndayam, xoolal, du mujj fenn, ëppalewuñu dara si kaaw bi. Barki Yàlla day dof doflu, moo tax xoola yéen noppi leen rek na continuer. Gis nga fii léegi kum fi tudd, gis ngeen léegi kum fi tudd du dof doflu.
Chacha sa micro bi.
Ubbi sa micro.
Waaw, pas yow.
Léegi gis ngeen kum non daa am ko coupé quoi, daa am ko coupé.
Télé Sénégal.
Gis nga léegi kum fi tudd dañuy ñaf ndayam. Lu leer nañ laa leen di wax, affaire yi nekkatul ay wax, ay plainte rek, ay affaire yooyu. Dañuy ñaf ndayam, ñu xool du mujj fenn. Lu leer nañ laa leen di wax, na dof doflu nag. Ñun fii lañ dëkk, ñu ngi si kaaw gi, amul dara lu ñu fiy rëcc. Fu mu lu mu def nag mën nañ ko fekk ba fu mu ne léegi. Léegi amatul affaire de bad boy la, jeex na. Yéen noppi leen rek ngeen seetaan, loo leen gis rek xam ni noonu la. Bu leen dara naqari rox yow dundal. Na continuer nag di la saaga, mais xoolal dinaa ñaf ndayam.
Merci beaucoup.
Non, wax ji du bëri sax, moom comprendre.
Man faale
Yow dundal rek, yow xool. Du day jaay bad boy, ñoo ko gën a bandi foofu.
Mi ngi noonu.
Yéen dund leen bu baax.
Sénégal, merci beaucoup, merci waay, kontaan nañ.
La set kay, xale yu jigéen ñi ngeen ñëw.
C'est que xam nga lan mooy
Ñun ñëpp dajaloo fa.
C'est que xam nga di Adama, c'est que xam nga problème bi lan la, comprendre nga? Kii li ñu ko mayoon ci boppam moom moo bari, li ñu ko mayoon ci boppam moo bari. Fi mu toll stratégie am, man lépp laa xam ak maa xam stratégie am. Est-ce que xam nga bi may laay fal noonu di ma dóor noonu ci kaw sénégalais boobu, xol bi jeex na tàq, mu am occasion. Ba pare moom dafa am ñoo xamante ne moom da leen di protéger. Maa ngi koy dégg muy wax naan ay kii bala kii nii nu mu tuddati sax, kii nii waa ji nii laa wax, nu mu tuddati waa ji nii Rosie.
Ci groupe kii bi la nekk.
Kii nii waa ji nii tam tëdd 400 personnes yi.
Ah, nan la tudd sa bara sol xaw ma nan, fàtte naa doomeraamu 400 400 jigéen. Caga bi ngay wax.
Baltazar nii Xam nga mu ngi wax naan xoolal, xam nga mu ngi taal vidéo am di wax naan waa am na Baltazar yi am Sénégal ñi tëdd jabaru jàmbur yi.
Baltazar.
Yow de xam nga ñiy tëdd jabaru jàmbur yi Sénégal bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax yow da nga leen di protéger. Yow Baltazar yi nga xamante ne yow ñu ngi Sénégal, ah Barki Seydina Muhammad, koo fi génn de weer ko fi, ma wax yow ci yow ñi nga protéger, ma wax ñan ñoo ci tëdd ak jabaru jàmbur yi. Parce que réew mi amul dóor doom làq doom. Parce que doo ñëw ba pare nga protéger ay nit yoo xamante ne nee nga yow bëggoo yow kenn laal leen. Ba pare instant bi xam nga nee nga di nga wax am na, nee nga am na ay Baltazar yu bari. Yow tam ci ñi nga protéger am na ay Baltazar. Te fii koo fi génn bàyyi jàmbur boo fi génn tuumaal ko, wala ndayu jàmbur boo fi génn tuumaal ko, ah sa biir entourage ñi ngay protéger nga bañ ñu laal ñu, man foofu laay dem direct. Nga xam ne yow doo bandi, loo xam ci réew mi maa la gën a xam ci réew mi. Man mi nga xam ne damaa def kili, def sent set sayal, yaa ngi dégg, def Papaya Night Club, jël samay talon ñaam bi tubaarikàlla daal di koy simmi buntu méridien président, dem ba tubaarikàlla lieu de prière daal di fay wacc sama deux pièces. Ah nga dëkk ba ñoom rek ma wër toj Dakar, toj Thiès, toj Casablanca, topp raay bi may tëñëx tëñëxe. Yaa ngi dégg, samay talon briquet mu ngi buntu Ngor jaaraama. Yow moos buñ nee la Kilimanjaro fan la nekk xamoo ko, buñ nee la Papaya Naari Night Club fan la nekk xamatoo ko, buñ nee la Le Patio fu mu ne fan, boo buñ la waxee Nirvana fu mu nekk, route des Almadies sax xamoo ko. Nga bëgg a ñëw ëpp ndayu nii làmmiñ fii baayu jàmbur boo fi tudd, wala nga tudd fi ndayu jàmbur, wala nga tudd fi kenn naan daa am jëkkër am far, wala nga tudd fi baayu jàmbur naan dafa tëdd jabaru jàmbur, sa entourage ñi ngay protéger bëggoo kenn laal, ku leen laal nga say. Man foofu laay dugg te maa la défier, maa la gën a téye Ndakaaru 107 yoon ba may jóg jógoo. Man Dakar laa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee. Tukki moo tax ma génn Dakar, musumaa dem yarluwaan, kenn musumaa joxe. Sama village yaay sax ñaari yoon laa fa mës a dem. Waaw kay, bu fekkee yow ma dëkk ca ñoom re doom, yow nga xamante ne showbiz bi da nga leen a xam en tant que accidentellement ak ay waxu copparet ak ay ndey njaay mbay, am ci ñoo xam ne dañ laa ragal di la kutuwaaye, nga am sa entourage. Xam nga danga ko wax laay fa Ahmed Cissé, nee nga am na ñoo xam ne ñooñu nga ne ku la laal nga téegal seen ndey. Yow tam tudd fi bàyyi jàmbur wala nga tudd fi ndeyu jàmbur. Waaw kay, booy wax dangay wax, mais Sénégal amul dóor doom làqu doom, ndax ñooñu noonu laa la wax. Ah ñi nga yàq ñooñ tamit dañoo am famille, am ndey, am baay. Loo xam Sénégal maa la gën a xam. Comme nee nga bëri na ay Baltazar, maa ngi lay xaar, yow rek laay déglu. Waaw Omara, yow daal day xool koo xamante ne daal danga koy singli nga daal di nga wax ci moom. Waa léegi nag ñi nga xamante ne nag nee nga yow da nga leen di protéger ba pare yow kenn du la laal la laal yabaate.
Waa Rox.
Waa chéri, ça va?
Rox, namm naa la.
Maa ngi fi. Maa la
Dama doon bàyyi nga daaneel.
Ñëwal album.
Waa Roxu.
Waa.
Man la Thiané. Waa Roxu, foo nekk yow?
Thiané? Non, man maa ngi fi Thiané, maa ngi nii.
Déedéet, déedéet, Roxu yow, Roxu yow, yow Roxu yow, dañ la téléchargé. Man boo fi nekkul sax dama lay téléchargé. Barke Seydina Muhammad.
Non, maa ngi koy dégg de muy wax de naan Sénégal bëri na ay Baltazar ñi tëdd jabaru ja. Tudd fi baayu kenn rek, yow rek laay déglu nga tudd fi baayu kenn.
Non Roxu, xam nga lan la li gën a garaaw? 5 minutes may leen ma. Roxu, xam nga li gën a garaaw? Dangaa laal yuqu ba yow. Am na un jour dama téléchargé, mu ne day génn mbër bu doon tëdd ak jabaru jàmbur. Rox, ñu taal ko ba 3 heures du matin, mu ne dem leen ci King Salim. Rox, ma téléchargé King Salim ba fajar. Hey Roxu.
Nga ne Nga ne yow kenn nga dem
Roxu, da ngay gudd fan. Roxu, yow doo nit.
Dama ne la xoolal, dama ne la ay King Saliou yooyu de, xoolal ay carte xaalis la ñuy def. Maanaam tey ji bu fekkee Messi wala Ronaldo dañuy football, dañuy ñëw dañuy def parier la ñuy def. Léegi nag yéen dem de, xoolal dem boobu noonu ngeen fay dem di dem di xooli lien bi ak ngeen di dugg noonu ci lien bi, loolu noonu ah da leen di apporter, maanaam tubaarikaal dañuy yokk seen visibilité, maanaam dañ leen di jouer. Loolu carte xaalis sa naar bi la. Léegi nag moom ku mel ni King Saliou moo koy wéef benn 1 million ne ko léegi xëccal ma gaa yi, lien baa ngi noonu. Bu ko defee nag bu leen woowee nag ba ngeen ñëw, mu commencé dem leen lien King Saliou baa ngi nii, foofoo ngay toj. King Saliou a ngi maye loxo 100 000, King Saliou a ngi maye lii, King Saliou mu ngi maye laa. Loolu la affaire carte xaalis la. Léegi yéen bu ngeen demee foofu noonu ci lien bi, King Saliou ngeen di apporter, King Saliou moo koy fay ne ko Taala sa live nga xëccal ma ay nit, genre truc yooyu.
Yow Rox, da ngay gudd fan. Rox, xolal ma téléchargé ba yegg, mu ne mu xolal ba ñëpp dugg, mu ne waxu tuddee fi ndax léegi kooku dafay am problème, baal na ko.
Waaw.
Rox, doxalal ma kenn laal.
Merci Thiané, kontaan naa.
Doxal leen, du ma génn, damay toog.
Ok. Yow da nga foog ne ñun nit ñi dañoo dof wala nit ñi dañoo intelligent. Yow daal da nga am sa quelques personnes yoo xamante ne ñooñu ngay jël, ñooñu ngay protéger, ñooñu seen ndey yi moo gën ñun suñuy ndey, ñooñu seen baay yi moo gën suñuy yaay. Yow yaay seen avocat. Tubaarikàlla nga def ak sa xuur yu nooy, ku leen tudd nga takku ba dëgër, diw kenn du ko laal, diw nangam sangam, diw lii ak lii. Amul dóor doom, amul làq doom. Bu ñaawee day gën a ñaaw. Tudd fi baayu kenn rek ne mooy njaalo, wala nga tudd fi kenn ku jigéen, maanaam koo xam ne dafa yor ay njabootam, nga ne kii day njaaloo wala diw tëdde na ko, barki Seydina Muhammad ma dëbb dëkk ba mel ni bëgg a jóg suul. Parce que yow loo xam, ah, maa la ko gën a xam, li ma xam yow xamoo ko, xaaj-xaajaat ba sax xamoo ko. Waaw kay, dangaa jàpp ne nag yow yaa xam lépp.
Waaw. Su xam lan mooy problème bi, yow oral bi wàccewuloo fi.
Kii
yow oral bi indiwu la de paasoo dikk.
Laay kii bee ngi daw réseau bi.
Na ngeen def Rox?
Ñoo ngi fi chérie, ça va, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, lu la tax a doon naan te rek laa xamut man. Man Rox, lii tax ma bëgg la sa turandoo yaay la coro.
waay. Koo xam de,
Sa turandoo yaay la coro, man li la tax a doon naan te laa xamut man.
Waaw, coro ngi noonu sama yaay ji.
Damaa dégg rek nga ne kii bi rek, ma ne li ma doon wax ak nii Rox sax wax na ko far benn.
Yow dooma bàyyi.
Telegram bi moom la ñuy jàppe de.
Naar bi.
Naan ñu abonné.
Naar bi la ñuy jàppe.
Ñu abonné. Bu njëkk bi mu ñu ko defee, gars yi def abonné, damaa jékki-jékki gis gars yëpp dindiwaat seen bos.
Naar bi la ñuy jàppe. Naar bi la ñuy jàppe fi mu toll nii tey, daa bëgg a jàppe naar bi Balbaza. Moo tax mu ne ñaari sénégalaise bokk na ci. Bu ko defee bu taalee yéen ñëpp ngeen ne ay kon de tey nañu xaar turu diw, nañu bu ngeen dajaloo ba ñëw ba nekk 10 000, 15 000, mu ne lien King Saliou baa ngi noonu, dem leen ci lien King Saliou bi ma doog a kaakaa bi. Tant que demoo leen ci lien bi duma kaa.
Topp kaa tax ma dem abonné ci moom, topp kaa tax ma abonné ci moom léegi, barke Yàlla, topp kaa. Ndax lim nay sénégalais ngi ci mu après ci laa la déglu nag, ma xam ne daf ñuy dóor.
Man damaa dof.
Léegi laa abonné ci borom live bu ki war a live ne bu ci kanamee dina live sàng laa abonné.
Bàyyi ko na live, bu live fee de du fi génn benn sénégalais, ndax sénégalais yi bokkuñu ci.
Su barki Yàlla dama laa bëgg nag te si kanam ma wàcc rek.
Maa la raw coro, kontaan naa, merci beaucoup, merci. Laa Lion.
Fi mu toll nii de laay fagul de, ma ne ko ci laay fagul de.
Laay fatul de, xoolal, xam nga nan lay def, wuyu ma, même kaawu kii bi, kaawu jay na babe bi ak ki sant Mbàkke.
Waaw.
Kaa bi maîtriser wu ko de, dafa jékki saay ne maa ngi ñëw ci kaa bi boobu ba tey yéen ak man mii, man maa ko maîtriser, ñëw sama live seetaana seetaan ba doyal, ndax kaa boobu man dafa ñëw ci man hasard. Wax dëgg Yàlla yonent bi, man commentaire yi sax ñoom ñoo tax ma xam li xew, parce que man damaa taaloon sama live di ambiance, commentaire yi ne ma Rox doo wax ci Jayna ba, doo wax lii, doo wax laa. Man leen ah, kan mooy Jayna ba, ñëw leen ngeen expliquer ma. Moo tax bi ñuy wax naan Rox nee na, man waxuma, ndax man nee naa leen kaa bi xaw ma woon ni mu demee en tant que commentaire yi. Far Yàlla def frère Jayna ba ñu xamante mu nekk fii Allemagne. Ma monsieur Mbacke tamit, Aline Badara tamit bi muy ñëw moom tamit dafa ñëw naturellement. Woowu ma ko, barki Seydina Mouhamed, invité wu ma ko. Man de man xoola kaay yi, billaahi liñ naan day tombe, mais musumaa ñëw ba naan la kaay nga ñëw waxe fii ak wala nangam sangam. Liñ naan lu war a am rek day am. Mu ngi noonu, lépp dafa ñëw. Mu naan kaa bi dañ ne naa ci wax, waaye duma ci wax parce que dafa am lu ma ci xam. Kaa bi xamu ci, foofu laa xamee ni duulkat la, parce que man maa ngi
Duulkat la boobu ci yow la ñëw jonkal.
Waaw, parce que man maa ngi dégganteeg frère